Réew mi tàkk, manifestation yi ñuy taal di yàq ak yu demee noonu. Alors père, en tant que porteur de voix, ndax nga gisee li nga xamante ni xewoon na semaine bi passée?
Waaw, li xewoon moom kenn rafetlu ko. Ñi ci ñàkk seen bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Te yóbbu leen ci àjjana firdawsi. Te buñ ci jógee, Yàlla bu mu amati.
Allahumma.
Ndax benn bakkan bu Abdou bu wadd rek métti na, sàkkantuma ak ñuy wax 10 bakkan ak 16 ak nangam jëm kaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te Yàlla xaaree àjjana seeni njaboot.
Amiin, amiin.
Yàlla jox leen xolu muñ. Wax ni réew mi réewum jàmm la, réew mu Seex Xaadim, Seexul Xaadim tëdd. Maam Baye Niass, Maodo Malick, nga dem Baye Laay, Bou Kounta Ndiassane, ay mag yu baax yooyu nga xam ne ñoom ñëpp seen i seet a ngi fi toog ak seen i doom. Tey teewal ñu Sénégal. Li ñuy ñaan rek mooy jàmm ci la lépp xaj. Muy jàmm ci Macky Sall muy président. Jàmm ci Ousmane Sonko ak yeneen opposition yi. Ndax ñoom ñëpp ay frères lañ. Bu dul dara ñoo bokk Sénégal. Ñoom ñaar ñoo bokk benn carte d'identité. Xëy na waxtaan mën ta doon benn. Mais xalaat mën na rafet.
Mën na rafet.
Xam nga. Ndax mënuñu mën waxtaan moom toujours mën na am juwaloo. Mais kuy xalaat rek na nga xalaat lu rafet. Xam nga. Mais xëy na nit ki tamit bu fekkee dafa am ay yelleefam, ñu di ko wax benn affaire 2 at Yàlla ñu topp ci di ci wax. Ba am ñu ci jot a ñàkk seen bakkan, ñu xëy xëy rek ñu ne seetal nañ ko. Wax dëgg Yàlla tamit loolu war nañu xoolaat bu baax. Xam nga. Ndax bu recours dee am sax, maa ngi dégg sax ñu ne Adji Sarr dafay bindaat recours. Mais damay jàpp ne bu recours dee am, suñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, Ousmane Sonko moo war a def recours. Ndax moom mi yor njaboot, ñu jiiñ ko viol ak menacé de mort. Lu mat ay 2 at. Réew mi xawoon na pëccëxoo. Ñu dem ba ci biir ñu ne ah, yoon ne setal na ko. Te yoon comme setal nga set. Wax dëgg Yàlla coow rek mënoon naa yem foofu.
D'accord, mais tamit papa, ndax nga gisee man bu verdict bi amee, manifestation yi ñu mu amee woon ci dëkk bi tàng loolu. Mun naa ni Dakar metti woon na comme ni nga koy expliqué. Ndax nga ko gisee ak tamit ban jàngat nga am ci li nga xamante ne moom la juge bi àttee? Ñu jàppee Ousmane Sonko ci neen moom lañ ko daan muy corruption à la jeunesse, maanaam 2 ans de prison. Ndax nga gisee yàq bi amoon jamono jooju?
Waaw, yàq bi moom kenn du ko constaté. Lu yàq rek baaxul déjà. Te Abdou, réew mi xat na xat goo xamante ni événement Tabaski baa ngi nii di jub si.
Waaye.
Am na commerçant yu bëri seen i magasin dañ ko vidé. Dara des fa. Te xamoo ndax ñooñu dañu defoon prêt leb banque. Xam nga. Xëy na mer ñett yi, sama père Birima damay dégg mu di ko wax. Mer, muus ak gore ak ngor. Ku mu nekk ci yow, looy def rek di nga ko xalaat. Xam nga. Te yooyu yëpp xale yi, jeunesse bi suñu njaboot la, ñun ñoo leen moom. Xëy na di fougue de jeunesse mën na la jàpp ba nga def loo xamante ni ëllëg da nga koy réccu. Xam nga, da nga koy réccu bu baax a baax, mais li am daal kenn rafetlu wu ko, kenn constaté wu ko. Te ñi ngi ñaan kilifa yi nga xamante ni ñoom la Yàlla jox réew mi ñu nekk ci kaw, ñu géem a gëstu ñu ci suuf te indi yërmande. Ndax réew mi tamit, Abdou, metti na trop. Sérieusement parlé. Suñu waxee rek te Yàlla tax. Réew mi moom, Abdou, metti na trop. Tabaski baa ngi nii jub si. Waxi xar sax déggoo kenn di ko wax. Ndax am na ñoo xamante ni fii may wax ak yow, yoruñu sax lu jënd guum bay jënd xar. Te ñëpp ay góorgóorlu lañ. Xam nga. Ay góorgóorlu lañ. Mool yaa ngi ni suñu mbokki mool yi. Géej gi lañ yaakaar. Mais géej gi tamit saax saaxa nañ ko, jox nañ ko bato yi. Xam nga. Tey da nga daan gis bu fii doxul sax fii dox. Mais yooyu yëpp il faut que tamit gouvernement bi delloo si xelam. Malgré que Macky Sall moom la fi teg, mais ay ñooñam yi nga xamante dañ ko wër. Xam nga, il faut que mu suivre leen bu baax, wax ni xool lan moo tax askan wi rebelle wu nii ak lan moo waral lii.
Kon da nga yaakaar ne Macky Sall yëgul li nga xamante ni moom la?
Non, am na lu bëri loo xamante ni yow borom kër sax di nga am, di nga yor sa kër, yor sa njaboot, di yeewoo ci kër gi, te am na luy xew ci kër gi te doo ko yëg, yaa koy mujjee. Loolu c'est normal. Loolu kuy borom kër rek xam nga li ma la wax. Di nga am sa kër, génn dem liggéey, ñëw lenn xew sa kër loo xamante ni ku la ko waxoon da nga naan déedéet. Njaboot moo mel noonu. Mais soo àndee ak ay nit, man li ma gën a nangu mooy nit jël la, jox la ay ndombal tànk, ne la gérer ma lii. Xam nga, nga wëññeeku di ci def leneen. Wala nga di ci dugg ci leneen. C'est parce que waroo ki nga xamante ni moo la ko jox, askan wa nga war. Xam nga, te da nga fi gis ay homme politique yoo xamante ni dañuy yor ay ndombal tànk. Mais seeni coro sax dañ leen di may ay oto. Di leen jëndal ay xaru 1 million, ay 2 millions.
Xam nga.
Est-ce que nekkul loo tax bu dara xewee xale yi génn, maam révolté wu ko wax que ni ñoom mënuñoo nekk ci sonn yu demee noonu, ñu jël xaalis bi di ko pasar pasare? Est-ce dafa mel ni looloo tax xale yi à chaque fois?
Waaw Abdou, yow bu fekkee da ngay dem ci société di góorgóorlu, di dem ak ñëw. Nga dem ci société yi di góorgóorlu, dem ak ñëw, di journal, yow nga gis sa morom boo xamante ni yow yéen a bokk ci même koñ. Mu am benn politique, xëy wàcce kat kaatam, xëy yor yëkkati otoom. Oto boo xam kilim la. Mais il faut que tamit te nga xam ni kii liggéeyul lu ko mën a may lii, yow tamit ngeen koy gis yéen tamit bu dara xewee ci yu mel ni en boobu day dugg quoi. Te Sénégal na naqariwu la defar quoi. Gis nga mool yaa ngi nii ñoom, xam nga mool yaa ngi nii. Xam nga tey jii ñoom xawaaree ngi nii, ñoom ñëpp ay mool lañ. Tey damay gis financement mën na wàcc fenn, mais tey bu ñu wàcce woon ay financement, yombalal ko mool yi, yaatal leen géej gi. Bato yi dem fa ñu war a nappe, ñu nappe ji fa, bàyyi mool yi fi ñu war a nappe. Kon développement day am ci réew mi. Da ngay gis benn gaal boo xam ay 100 personnes lay yama. Xam nga am gaal yoo xam te ay 50 personnes lay yëpp, te ñëpp ci gaal gi lañ yaakaar. Yor ay soutien de famille, ay Touba ñi dëkk Touba. Presque du lébu yi rek ay dem géej. Lébu yi léegi presque ñi leen di wàllu yan sax ay ajoor yu bëri ñooy wàllu yan lébu yi. Kon il faut que ñu dooleel mool yi. Ñu xoolaat réew mi li nga xamante ni moo ko war a suuxat. Ñi nga xam dañ leen di jox ay ministère, xam nga, jox leen ay poste pour ñu war a liggéey pour lu développer réew mi. Xam nga ñooñu il faut que ñu wax ak ñoom. Maa ngi dégg nag ñu ngi waaj a def remaniement, mais réew mi moom ku ne méttiwul Abdou. Da nga am ci koo toogal ku yor, wala yow nga yor, wala nga am loo toogaale. Mais réew mi moom wax dëgg Yàlla moom ci luy baax la, amul ruq bu sedd, fépp a métti.
D'accord, alors ci luy baax la, amul ruq bi métti, fépp a métti, comme ni nga ko waxee. Mais tamit père, dañoo jàpp que ni Ousmane Sonko, comme ni ma la ko expliqué, juge bi nee na dafay tëj li nga xamante ni moom mooy 2 ans. Mais amaana ñu bari ñu ngi yaakaar que ni lan moo tax jëliwuñu Ousmane Sonko, wala dañoo am yaakaar que ni bis bi ñu ko jëlee réew mu di gën a tàkk. Ndax nga gisee loolu tamit nit ñi ci yey di yàbbi?
Comme ñoom sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, suñu sang bu baax ba Mbacké, dugal na ci loxoom, ñoom sëñ Mahi Niass, ñoom ñëpp ñu ngi wax. Gis nga fan yi ni réew mi dalee am jàmm, nañ ñaan Yàlla mu continuer noonu. Ku ci nekk sa yelleef yi nga moom, muy Ousmane Sonko, muy Macky Sall, ku ci nekk yelleef bi nga am nañ la ko jox ba mu mat sëkk. Xam nga démocratie tey mën naa jàpp ni sax démocratie bu ñu koy wax nit la kuy noyyi. Démocratie waaw, nit la kuy noyyi quoi, ndax démocratie nit a ko tëgg. Xam nga mooy démocratie, ku ci nekk am nga, boo amee lu la naqari am nga droit génn manifester ko. Wala soo ko mënta génn ba manifester ko, am nga droit yuuxu ba nit ñi ñëw nga wax leen li la metti. Loolu mooy àdduna. Mais bu ñu bàyyoon tu jaay doole rek, xam nga jël nit tëj këram, loolu awma ci xam-xam. Xëy na am na ñeneen ñu ci am xam, muy juriste yi. Am na yenn avocat yoo xamante ni tamit war nañ di wax ak ñoom, ndax dañ am na yenn avocat yoo xamante ni dara day am rek ñu dugal ci haine boo xamante ni bokku ci. Xam nga haine que ñuy jugé di ko waxal lu ne. Xam nga di ko waxal lii, di ko waxal laa. Te yooyu day réperté wu ba ci nit ñi bëgg ko. Kenn koo gis sax, ab dof sax boo ko gisoon ci mbedd mi xamal ni ci kër la jóge. Képp koo gis rek am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ. Te suñ dee xool nag ñu ñu bëgg ñun, lu baax rek la ñuy def. Mais suñ dee xool ñu ñu bañ, robee la bañante rek mooy bañante rek mooy fal. Yow gis nga Abdou, tey soo ma bañee ma bañ la rek. Mën na répété ba sama njaboot, répété ba sa njaboot, te mbañal googu ak fii lay def rek di continuer. Ay nag lu koy fay moo gën lu koy taal. Xam nga di ñaanal askan wi, ndax askan wi tamit ak diaspora bi ñëpp dañ leen war a ñaanal. Ndax réew mi tey li fi xew nii fàllu Abdou neexul kenn. Mu ne nañu waxante dëgg rek. Ku ci nekk boo sayoon gis nga man suñu gaa yaa ngi nii toog ñu jàpp suñu ataaya di waxtaan. Mais xam nga fi may toog nag suñu buntu Yàlla def na. Ñi dañoo nekk ci Pastef, ñi nekk ci APR, xam nga.
APR.
Xam nga ñi ñëpp nee nañ Ousmane moo nekk, ñii nekk Pastef nee nañ Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg. Ñii nee nañ Macky Sall moo nekk ci dëgg. Kon xam nga ku nekk da ngay xàcc jëm sa côté. Mais ci lépp ci jàmm rek lañ koy waxtaane ak dal. Mais dañuy ñaan rek Macky Sall mi nga xamante ne moom la fi Yàlla teg muy njiitu réew mi, mu xam ne Ousmane Sonko frère am la. Xam nga Ousmane Sonko xam ne tamit Yàlla may na ko lu mayul benn opposition. Heure bu jógee ndaw yi jóg. Loolu Yàlla ko may, nañ ko ko nangul. Lim xeex ba am loolu nag moom moo ko loolu dañ ko koy gën a ñaan. Mais ku yërëmul Ousmane Sonko, man tamit yërëm naa ko. Ndax tamit nit nga nekk nga nekk nit am sa famille, am sa njaboot.
këram ñu bare ko
Wala léeg-léeg nga war a génn doxantu ci sax, taal sa oto wër. Munoo génn dem fenn ñuy barakale. Tamit loolu Abdou, ku bu ñu la ko defoon du la neex, man mi suñ ma ko defoon du ma neex. Mais kon ñi ngi ñaan rek ñi ci kaw ñu gën a beese seen xol te wàcce tamp wàccee xol yi. Te xam ni réew mi ñoo ko bokk. Xam nga tey réew mi li muy rëy rëy, bu ñu ko doon séddoo ku ne tuuti ngay am. Kon nañ jéem a xool lu développé réew mi. Ndax pétrole baa ngi bëgg a feeñ, gaz yaa ngi bëgg a feeñ, ñi ngi bëgg am développement, mais buñ ko yàq.
Waaw, macha Allah père, loolu.